Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu àq te di leen bal àq bu baax a baax. Di ñëwaat ak yéen ci kayfiyaat yi nga xam ne moom lañ leen baaxoo di leen indi saa su nekk, te yëpp di yu am solo te yëpp di yu wér. Di ñaan lépp loo xam ne nit dugal nañ ko fi, nit am ci yaakaar ba def ko rek, Yàlla na loola barkeel, barakat Seexil Xaddim. Tey mbokk ñu indiwaat beneen kayfiyaat ci ñu baaxoo di indi. Bii nag, bépp jigéen boo xam ne dafa toogul ba pare, loolu mu bëgg mu dañ ci moom, mooy jigéen joo xam ne daal xëy na dafay, maanaam ni ñu ko mën a waxee ci wolof, dafay taxawaalu te mën naa am du coobareem, wala it xëy na muy luñ ko def, wala daal bëgg ko, wala yow sa jëmmi bopp Yàlla def nga njaboote am ko ca koo xam se ne da cay def loola, nga bëgg mu bàyyi loola. Lii ngay liggéey, lii ngay liggéey. Soo gisee talsam yooyu ngay gis ni am tombam yooyu, noonu nga koy liggéeyee. Fii nga xam ne mooy samadu gi nag te mujj te ubbi ko, foofa da nga fay def turu kooko. Lii nag soo ko liggéeyee yomb na, am na xam ñoo takk, daf koy def téere rek mu sangoo ko incha allah ci kàttanu Yàlla. Cangaay ni jëru muy nekk ay 3 fan ak i jëlee, mën na ko sangoo benn yoon rek incha allah. Kon nga bàyyi xel bu baax a baax, muy bépp jigéen boo xam ne Yàlla dafa def muy def lu mel noonu, benn bëgg ko wala ñu def ko ko, wala yow nga jaboote te yow mi jaboote am koo ci xam ne ci taxawal, te loolu ku ne xam ne neexul, nga bëgg mu dañ daal, bindal lii. Soo ko dee xool nag dana mel ne lu xaw a naqaree liggéey, waaye soo ko teewloo bind ko rek, ba boo ko teewloo rek danga koy mën a bind bind bu yomb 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 incha allah. Doon téere nekkul ay càngaay yu bari yu lay sonal, benn càngaay rek lay doon incha allahu taala. Kon ñoo ngi taxaw foofu di leen tubal bu baax a baax a baax nag, di leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp mu barkeel, barkeel say Xadim.